Jërë ngeen jëf, bisimila ci seen chaîne HD 221 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Xibaar yi ci gàttal, ñu doore ko ak ki nga xamante ni mooy njiital Pastef, ñu gën koo xam ci président Ousmane Sonko. Moom kat daanaka rek ay laaj yañ doon samp ci moom, ñu ci baree bari di laaj ndax le 30 bi dina wuy ji foofa ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mu mel ni kii di njiital Pastef indi na ca ay tontu yu leer nañ, ndax nee na daal le 30 mars bi nga xamante ni woo nañ ko foofa ca tribunal ba ci wàllub diffamation ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Kii di njiital Pastef wax na ni day toog këram bis boobu, du génn benn yoon wuy ji foofa ca tribunal ba. Noonu nag ñu daal di nemmeeku ne kii di coordonnateur Pastef fu ñu toll nii, ñu gën koo xam ci Abdou Sané, yëkkati na téléphone am rek daal di am ay waxtaan yu mu ca amal ba leeral mbir ma bu baax a baax, wax ne kii di Ousmane Sonko du wuy ji 30 fan ci weeru mars bi ñu nekk, te ñu koy toppee wàllu diffamation digganteem ak Mame Mbaye Niang. Nee na daal foofa ca tribunal ba du fa wuy ji benn yoon, day toog këram. Mu mel nag mbir moomu dana xaw a doy waar lool foofa ca diwaanu Sénégal. Kii di Abdou Sané nekkoon ancien député.